Ngelaw lii ci réew mi lan la? Looloo jar a laaj. Vox Populi ne en tout cas taw bi day ak ngelaw lii nga xam ne moom la àndal day def na musiba, maa la ko wax. Guddi àllarba kon jàpp alxamis gi am na kenn koo xam ne ñàkk na bakkanam ca Thiès. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndakaaru Njaay Jël Joob moom wàcc na, garab yëpp daanu nanu laa la wax. Ndaw sariya ca Thiès ge benn si soxla wuyoo, 39 at la amoon day. Bâtiment direction régionale du commerce ba day moo daanu ca kawam. Allahu akbar. Dama ne la am na ci ay garab yu baree bari sax kon ak ay panneau publicitaire, waaw, yoo xam ne ci Ndakaaru Njaay Jël Joob gi lée daal dinañuy daanu kon yii naaw nañu. Dama ne centre ville baa nga ne le dara demul dikkul. Yéene kaay gi ne te gis nga météo bi day, waaw, nee na gis nga ngelaw yi kon ak wàllum taw wi lée day continuer ba léegi ni lée mar di daali laaste am garabum xay, waaw, moo daanu ca Thiès ga daal di fay rey genn soxna soo xam ne day ñetti bant la fi bàyyi. Allahu akbar. Benn si soxla wuyoo Dakar Times ne te jàppale ne na gis nga ngelaw li day ak taw boobee, waaw, day continuer ba léegi ni la day ci weeru octobre bi lée, weeru octobre bi day ah lii source a wax, waaw, danger la tamit day mar di tali, waaw, parce que nag dëkk yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu wër ni lée am na ci ñenn ñoo xam ne daal dañoo respecté wul nag lu jëm ci wàllu réseau bi téléphone bi, waxuma la sax maanaam ni muy yàqee kon communication bi kon di ko brouillé ak lu ni mel, waaw, waaye jàppal ne na gis nga dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër ni lée mën nañ nag di ñu yëtu. Aa maa la ko wax de, suñu service de sécurité lépp lu nu wax dëkk yi nga xam ne kon maanaam dañ ñoo wër mën nañ leen ne dégg. Allahu akbar. Te gis nga na jàppal ne interférence googee ah suñu opérateur téléphonique yi Orange ak Expresso ak Free Free ndem si yàlla Tigo, waaw, mën nañ cee ñàkk lu tolloo 75 ci ay milliards. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay lii jar naa wax de, li jar a wax kay termine yéene kaay nee na réew mi nag ci boppam fi mu nekk nii ah yëngu-yëngu day la gën a jege maar di taali. Dama ne la daanaka liggéeykat yëpp a mer laa la wax. Waaw, parce que nag gis nga front social bi lée maar di taali wàllu njàng meeg njàngale mi kon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wér-gu-yaram gi boo sàgganee ne danañu jàkkaarloo gouvernement bi day xanaa gouvernement bi ci boppam kon daal di gaaw jóg nag daal di waxtaan ak ñoom ci nu mu gën a gaawee moo do fas rak, waaw, parce que gis nga wàllu njàng meeg njàngale mi lée waa G20, waaw, di ay syndicalistes yu bare bare sax dañoo gedd lu jëm na ci wàllu ubbite l'école bi lée nga xam ne démb la door, waaw, parce que nee nañu la nga xam ne moom la ñu diggee woon gouvernement bi, gouvernement bi daal di koy signé ci 2014, waaw, defuñ ci dara ba dara booloo jeex laa la wax. Boobooy benn ñaar jàngalekat yaa ngi nii topp ci ginnaaw gouvernement bi laa lay wax nii di daw abor boo xam ne toll na ci 100 milliards la leen nguur gi yoreel. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yemuñ ca, parce que day dogal bi nga xam ne nag maanaam moom la gouvernement bi jël te tàgguwu leen, jël ñi nga xam ne nag dañoo am baccalauréat session 2019, waaw, ne ñëpp ca université publique yi kon lañ leen jëmee génnee leen ca privé ba lee. Looluy coow la. Gis nga coow loolee évidence yéene kaay nee na étudiants yi nga xam ne kon maanaam dañ leen di génne ca privé ba day, waaw, nee nañ bañuñ ci ba dugg kaso. Maar day taali maa la wax li de xale yi dama ne bañuñ ci ba dem ca kaso bu Rëbës ngir seen njàng mi lee bëgguñu mu yàqu. Loolu dëgg. Tribune yéene kaay ne ko may ma ma yeggale, may ma ma yeggale. Dama ne la gis nga li nga xam ne moo am ci wàllu njàng meeg njàngale moo may yëngu-yëngal, waaw, loolee tam moo am ci kër docteur, parce que médecin yi nga xam ne ñoo nekk ci SAMES seen kuréelu syndicat gi, waaw, fas yéene nañoo jàkkaarloo ak gouvernement bi de ndax taxawaayu ministre finance moo leen neexul dara dara dara, parce que ministre ba day daa di xës lëf ci seenu salaire. Eh way samba, ah dama ne la réew mi ñëpp a mer laa la wax, ñëpp a mer. Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu waa CNDS day dañoo mer ba fut ci coowal IPRES gi ak Amadou Lamine Dieng mi nga xam ne kon léegi moom lañ def directeur ba. Waa CNDS ne li Macky Sall def d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg laa la wax. Moo di giroog waa këram nee nañu décret Macky Sall bi baaxul. Waaw, Lamine Fall CNDS, waaw, nee na falinu directeur général u IPRES conseil d'administration bi kese moo ko yeyool te moo am kattan. Booy benn ñaar IPRES ci boppam, waaw, mais nguuru Sénégal gi da koo moomul ba président Macky Sall di fa falaka folli. Boo leen bëggee dégg dëgg laaste waa CNDS day fal gi nga xam ne kon fal nañ ko ni lee Amadou Lamine Dieng mu remplacé Mamadou Sy Mbengue day, waa CNDS d'accorduñ ca dee. Lu l'Observateur d'accordul kay mooy DER bi niñ koy doxalee. Enquête la ca def di délégation générale à l'entrepreneuriat rapide, waaw, nee na gars yi dañoo laaj de, dañoo échoué dëggantaan njaay laa la wax. Maar day taali, waaw, ni ñuy yoree kër gi ca boppam moo yomb quoi. Financement yi niñ ko doon defee légèreté dëgg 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 dëgg. Ñoom daal seeni ni daal la ñuy financé. Financement yi clientélisme politique la, boo bokkee ca ñoom ñu financé la, boo fa bokkul nag xaw ma ci yow dara. Moo taxit ba ñuy fayee ko bar ba day ay jafe-jafe rek la ñu am daa la wax. Recouvrement bi maa la ko wax. Mohamed Dia expert finance, waaw, nee na gis nga DER bi yoon wi ñu jaar ñëpp xamoon nañ ne kon dañuy laaj laa la wax. Mécanisme bi ñu jaar a baaxul. Loolu lii dëgg kay évidence yéene kaay nee na lan mooy ndayu kër Momar Sarr amuñu ndox muñ naan, looloo jara laaj. Fa ndox may jóge amuñu ndox. Maar day taali Moussa Cheikh Samba Sow, waaw, nee na kër Momar Sarr dañoo mar amuñu ndox te moo ni ndox mi Ndakaaru Njaay jël jooji naan Lac de Guiers kër Momar Sarr lay jóge. Le tee mooy yéene kaay ne banque yi nekk ci dëkk bi day ñi ngi ñu poñe rek dinañ ñu rey de. Yow ca jamono joo xam ni koom-koom gaa ngi nii la kon ci Sénégal gii maar day taali sénégalais sonn nañoo sonn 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 nañ ci takk seen biir bi rek, takk seen biir, waaw, ci jamono joojee banque yi ñoom ñi ngi am bénéfice rek. Xoolal ma lu jege 7400 ci ay milliards juróom benn weer yi njëkk yi ci 2019 rek. Laaste coowal 94 milliards yi, waaw, Assemblée nationale day dana ate diggante Ousmane Sonko Mamour Diallo 11 fan ci weeru octobre bii di ñëw nag laa la wax. Walf Fadjri ne boo leen bëggee dégg dëgg ah gars yi dañuy sàkk Ousmane Sonko day maar di taali maa la wax lii Ousmane Sonko kay paaka bi ko war a rey gaa yaa ngi koy daas.
Parce que benn Moustapha Niass day dana convoqué conférence des présidents, commission ca la ñuy préparé kon plénière ba booy benn ñaar. Gis nga bu Yàlla dikulee, sauf miracle, waaw, Assemblée nationale ñoom Benno Bokk Yaakaar ñoo fa gën a bëri. Bu ko defee ñu voté seetal Mamour Diallo ba mu set wecc ba way ñaar ñett. Mamour Diallo ca boppam nag dana porté plainte Ousmane Sonko ne njiital Pastef bi la da koo sosal. Waaw, ñeent ay avocat wu Mamour Diallo day danañu sàkku tamit ci procureur mu daal di lalli nag malaangu kiiraangewu kii di Ousmane Sonko, immunité parlementaire am. Maa la ko wax. Bu ko defee nag ate ba daal di ubbeeku, daal di door. Allahu akbar, dañ koy sànk de, maa la ko wax. Critique yéene kaay ne Khalifa Sall day dalal na xelu ñi nga xam ne ñoom la àndal day ma nga continuer nag tournéem ya dem kon ci kër kilifa diine ya. Yéene kaay gi ne tey ci àjjuma ji day Khalifa Sall nga jëm Touba ñëw. La ilaha illallah. Le témoin yéene kaay ne mais nag neexul ba neexul daal, Macky Sall daal affaire bi moom la quoi. Jubóog Abdoulaye Wade génnee Khalifa Sall, Macky Sall daal le maître du jeu. Waaw, tribune yéene kaay ne cey man wàllum auto politique bi cey politique bi Sénégal, sos ak wax waxe weddi sa bopp, yàq der fu tooy nga tak wàllum transhumance, ku falu say mbokk gëmuñu dara la ñu gëmul laa la wax. Jafe na ngir nga gis daal ab politicien boo xam ne day gedd partem ndax intérêt général, mukk intérêt rek. Laaste inauguration daara moderne day Rama ca jom ñaajo. Waaw, Marème Faye Sall fa jaar daal dina cay profité jubóole Moustapha Diakhaté ak président Macky Sall. Dañoo jote woon. Waaw, xanaa gisoo leen kon Moustapha Diakhaté ni mu doon attaqué daa nguur gi te bokk ci nguur gi, loolee daa dem ba neexatul président Macky Sall laa la wax. Jabaru Macky Sall ba dee jubaloon na leen ñëw. Le Soleil yéene kaay ne wàllu njàng meeg njàngale mi lée xale yu jigéen ñi, waaw, éducation des filles, waaw, fondation Servir le Sénégal day bu Marème Faye Sall lancé nañu daara Rama ca jom ñaajo. Lii Marème Faye Sall def day lu baax la, dëgg dëgg fa Yàlla. Waaye nag moom Adja ak tonton ak Moustapha Diakhaté, bu ñu fàtte ne suul gaz moom du ko teree xeeñ mukk. Boo paree mën na la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.